Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka yaa muin wa bika nastainu. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Subhanaka la xilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu fi leen daan nuyoo, muy seen page YouTube bi ñu tuddee Fàttali TV. Fa sakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin. Waxtu wu nekk nag niñ ko daan defee, jël yenn genn xaside ci xaside sëriñ bi, fas yéene ko leeral suñ kem kàttan ci liñ ci xam. Leeral gi nag jubluwuñ ci wax dëgg dëgg la ci sëriñ bi jublu, waaye tudd baat yi ba nga xam ne ki koy jàng bu koy jàng dana am lum yëg, rawante ne digganteem ak sëriñ bi. Tey nag ñu andi woon genn xasida goo xam ne moom la ñuy tuddee man zann ni xayra xadimil Mustafa. Xasida googu nag dafa am lu waraloon sëriñ bi def ko. Xam naa ba lu ñu dugg dëgg dëgg ci xasida gi, dañuy leeral lan moo sababoon sëriñ bi def xasida gi. Max naa mu xaw a yaatu la nag, waaye dañ koy tënk rek. Ndax dafa am benn naaru gànnaar boo xam ne xaritub sëriñ Momar Anta Saly la woon, ku ñuy wax Cheikh Ibrahima al-Baghdadiyu, bokkoon ci way jommalaate naar yi ci wàllu xam-xam, bari woon xam-xam lool, nekkoon jàmbaar lool, nekkoon ku yëkkatiku ci aw askanam. Benn bis sëriñ Mamor ànd ak moom ak Xaadima Jaxate Kala, ñu bokk toog ci lalub sëriñ Boubacar Fall. Foofu la ñu bokk toog. Cheikh Ibrahima moomu nag tàmbali di génne ay xam-xam, di génne ay xam-xam yu baree baree bari, di sottiku rek ci wàllu xam-xam, yéemoon lool ba dem ba jaaxal sëriñ Momar Anta Saly ak Xaadi ci xam-xam bu bari. Xaadi jekk ba yàgg mel ni ku aal jàpp ne ana Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Tuubaa mooy nettali, ndax nee na booba moom du mag ci saaxir. Bi mu wootee Cheikh Ahmadou Bamba mu ñëw, mu ne ko dañoo bëgg Cheikh Ibrahima mi xam-xam yi muy génn di ko nettali nga bind ko, ndax xam-xam la boo xam ne kat yu am njariñ la te bëgguñ mu sànku. Sëriñ Tuubaa nee na ma toog commencé di bind, nee na di bind di bind di bind, bind naa ay way yu baree baree bari yoo xam ne bind naa ko man sëriñ bi. Nee na jataay boobu Lat Joor ma nga woon ca côté ba, Xaadi jekk ba yàgg mu ne gees sëriñ bi ne ko ndax xam nga dàmmeel bii? Sëriñ Tuubaa ne ko Lat Joor, mu ne ko waaw, mu ne ko waaw xam naa ko kay. Loola nag Lat Joor daf caa bég lool, am ci mbégte, kontaan ci lool ci li sëriñ bi ne xam na ko. Ba Yàlla dogalee jataay ba jeex, ba sëriñ Tuubaa dem ci géej gi ba ñibbisi ba am 20 at. Ba sëriñ bi dem ci géej gi ba ñibbisi, Cheikh Ibrahima moomu Yàlla dogal mu bokk ak sëriñ Tuubaa yendu ci genn garab. Bi Yàlla dogalee ñu bokk yendu ci garab gi, ku ne xam na ne yenn ci naar yi Yàlla daf leen nattoo woon tux. Cheikh Ibrahima toog ba yàgg mu génne gënnu poon gi, jël poon sotti ci tengal loxoom, daal di sox ba mu fees, daal ne gees Sëriñ Tuubaa ne ko yaa Seex, maa taqulu loo wax fii xaasi yi ci lii? Sëriñ Tuubaa ne ko if xal defar rek wala tas xal tabul laaj. Mu ne ko laa budda mënta ñàkk, ndax li ànd ak ixtilaafa ndaka wuute ga fii ci moom. Sëriñ Tuubaa ne ko ah, kon de day mel ni dafa lënt ci yow. Mu ne ko waaw waaw, moom kay dafa lënt ci man. Mu ne ko xanaa jàngoo téereb al Axdari yu booba nga xam ne képp kuy doorum njàng ci ngay commencé? Mu ne ko axa kay. Mu ne ko boobu moom day dafa wax ci njëlbéenu téere gi ne mu kàllaf de lépp lu lënt ci moom rek araam na ci moom deesaa. Naar bi nag jàng na Laxdari, al Axdari, jàng na yeneen téere yoo xam ne moo ko gën a kawe. Bi ko sëriñ bi waxee loolu, mu daal di sëgg wedem lu mat waxtu, daan ne tekk ba yàgg mu ne xineet ne Sëriñ Tuubaa Seedeel ne bàyyi naa ko, seedeel ne bàyyi naa ko, seedeel ne bàyyi naa ko ngir Yàlla ba muy ñetti yoon. Daal di dem gas gënnug pon ga ak lam doon tuxe lépp daat koy suul. Daan ne Sëñ Tuubaa mii daal ku Yàlla may la, ndax moom masala mi ni mu ko lënte woon moom naar bi, Sëñ Tuubaa génneel ko ko ci ay teggin ci lu amul benn jafe-jafe. Yemu ca mu ne nag jaayante na ak Sëñ Tuubaa mi, def naa ko sama sëriñ, jébbalu ci moom. Daal di jël boppam jox Sëñ Tuubaa, jaayanteeg moom. Bi mu jaayanteeg moom demaat ci aw askanam, ndax moom dafa bari woon daraja, yëkkati ci askanam, nekkoon boroom xam-xam, ne leen nag woo kilifa ya fa nekk yëpp, ne leen man de jaayante na ma ak Sëñ Tuubaa, jébbalu naa ci moom. Kilifa yi nag commencé koo yedd naa ko yow ni nga toll ak xam-xam bu bari bi nga am ak daraja ji nga am, ngay bàyyi fii naan da ngay dem di jaayante ji ak Sëriñ Tuubaa. Rawante na nag yàggu way juróom moo yéen a boon bokk benn jataay di sottante xam-xam. Ñetteel ba mooy rawatina muy nit ku ñuul bokk ci Suudaan, bokk ci Suudaan. Mu ne leen man ba ma jógee ba tey, Cheikh Ibrahima ni leen ba ma jógee ba tey maa ngi wër koo xam ne moo ma yeggale ca Yàlla. May xeeñtu, daje na ma ak nitu Yàlla ku nekk, daje na ma ak wàlli wu nekk ngir mu yeggale ma ci Yàlla, waaye man li may xeeñtu day gisuma ko ci kenn ku dul Sëriñ Tuubaa mi. Sëriñ Tuubaa rek li may xeeñtu laa gis ci moom, ci koo xam ne jàpp naa ne li ma bëgg ci moom la nekk. Bi loola amee ñu xam ne kii li mu wax dëgg la, ñu daal di koy bàyyi nag, yeddatuñ ko, ñu daal di koy bàyyi mu dem. Wax ji nag di law ba agsi ci sëriñ bi, bu ko sëriñ bi déggee moo tax mu way xaside gii daal di koy bind di xamle nag moom sëriñ bi li ko tax a jóg saaru tontu la. Xaside gi nag sëriñ bi daf ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama. Dafa tàmm bismillahi rahmaani rahim ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne seen jëf ju ngeen di bëgg mu barkeel rek na ngeen ko commencé bismillah, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, daf ko fay nuyoo. Ama baxdu fa fi nasmina nekk na ci sunu woy wa masaalikul jinaan, soobu waaye àjjana, fii xidmati mutaharil janaan, ci liggéeykatub liggéeyaanub yenent ba nga xam ne mooy laabal xol. Gis nga arab ni muy yéemee, boo nee jinaan mu firi àjjana, nga ne janaan mu firi xol. Azil abiyat yile bayit, man zann nii képp ku ma njorte xayra xadimil Mustafa ndiki liggéeykatub yonent bi, fa inna nii ndaka man Sëriñ Tuubaa aqdimuhu dinaa ko liggéeyal bi maa ci li nga xam ne istafa tànn na ko ci liggéeyal. Aqdimuhu dinaa ko liggéeyal ilaa duxoolil janna ba ci sama tàbbi àjjana, daaril xaraari mooy kërug saxawaay ga, wal munaa ak kërug mébét ya, wal minnati ak kërug xéewal ya, ak kërug xéewal ya. Mu ne ñiy laajte man a kan, man dey man Sëriñ Tuubaa liggéeykatub yonent bi alayhi salaatu wasalaam dong laa dong. Képp koo xam ne nag da nga maa njorte lenn loo xam ne du liggéeykatub yonent bi, kon dey xamadi nga ma, xamadi nga yonent bi, te itam dese nga ma, te itam xamadi nga ma man Sëriñ Tuubaa. Say boo nga dem ak sa njort, man yonent bi alayhi salaatu wasalaam dinaa ko liggéeyal liggéey boo xam ne moom la gën a tànn ku ko liggéeyal, moom la gën a bëgg ku ko liggéeyal. Dinaa ko liggéeyal ba ci sama tàbbi aljana, yéeme. Dinaa ko liggéeyal ba ci sama tàbbi aljana, dinaa ko liggéeyal ba ci kër ga nga xam ne mooy kërug saxawaay ga, mooy kërug mucc ga, mooy kër ga nga xam ne lépp lu waay bëgg boo fa duggee di nga ko am. Dinaa ko liggéeyal ba foofa. Daane man zanna képp ku njort annahu naka man yakunu di nekk badaa ba faw yurdihi di gërëmloo bi lësi ca la nga xam ne badaa feeñ na ka xidmat yi mel na ni sama liggéey. Nee na fa xarraaxu war na ko de addalaalu réer wat idlaal akuk sànkaati. Mu ne yan xaadu dana wommat lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa minhum ci barke bay liggéey boobu bii ci barke bi yonente bi alxalaalu xéewal yu teey te dagan. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne dangaa njort ne la ma liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam liggéeyal nga ko lu toll noonu, nee na kooku day li ñuy wax jaxlul murattab moo la dal. Ku sànkoo ngi noonu, ku ko topp itam mu sànk la. Man damaa liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam liggéey boo xam ne Mboolem xéewal yoo xam ne am naa ko yu tedd te teey te dagan yépp, jëlewu ma ko fenn ci dut Yàlla, defalewu ma ko fenn ci dut ci liggéey ma liggéeyante ak liggéey ma liggéeyante bi alayhi salaatu salaam. Ci barke boobu la ko suñ borom jaare ba sottil ma ko. Mu ne madaxtuhoo, tagg naa ko xablu lu jiitu la daa Libreville ca Libreville, mat xan tagg woo xam ne wanaa lottuloo na kullu waliyin bépp wali xan misli walis tagg woowu walis kemam. Mu ne madaxtuhoo, tagg naa ko mat xan tagg woo xam ne la daa Maayomba ca Maayomba, maa far na xuyóobee samay ayib wa kaf wa tamu fekk asan ba bàkkaar ba. Mu ne madaxtuhoo, tagg naa ko xinda unaa si galwaa te ñun ñu sànq ñooñee te doy waar, mat xan tagg woo xam ne kafaaniyee fegal na ma alxidaa noon ya wal balwaa ak misiba ya. Mu ne man Sëñ Tuubaa damaa warloo fu ma nekk rek di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ma nekkee Libreville, nga xam ne mooy capitalu Gabon, tagg naa fa yonent bi tagg woo xam ne wépp wàlliw loo rëy rëy daraja ci Yàlla, tagg woowu lott nga ci. Kullu waliyin, boo gisee njàng kullu waliyin nag, foofu wàlliw dañ koo daaf, mu daafun ilayhi la, moo tax ñu jàng kullu waliyin, mooy dëgg-dëgg njàng mi, waaye way wee tax ñu koy jàng kullu waliyin. Waliw lu mu rëy rëy daraja ca Yàlla rek, tagg woowa lott nga ci. Mu ne tagg naa ko ba ma nekkee Maayomba tagg woo xam ne moo dox digganteeg sama ayib, moo dox digganteeg sama digganteeg def bàkkaar. Foofu nag mën naa taxaw seetlu ndax sëriñ bi li muy tuddee ay bàkkaar ci moom, moom bu ñu ko joxoon ñun ay daraja yu rëy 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 la, bu ñu ko joxoon ñun nit ñi dañuy xëy di ñu dañu rang moom li muy tuddee ay bàkkaar. Ndax moom nee na yaa xayra maa i ma al junaay ma al misaay waxta sabaay, suñ borom far na samay mbóosóor ci ba may ndaw. Moom nee na musta def loo xam ne musta juum, musta def loo xamante ni astafurlaa dégg, musta jaawale yi tamit moom sëriñ bi. Moo tax mu ne ba ma nekkee Galwaa, nga xam ne ay nit ñu bon ñu sànk ñoo fa nekk, teewul ma warloo fa man Sëriñ Tuubaa nekk fa di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tagg naa ko fa tagg woo xam ne moo dox sama digganteeg samay noon, moo dox sama digganteeg misiba yi. Daane min nii jóge na ci man ilayhi jëm ci yonent bi. Loolu lan la? Xidmatun ab liggéey xatlaa samat bopp taqoona raw datuhoo barabab yonent ba xosimat bopp màggalees nag ilal xiyaamati ba ci yowmal xiyaam. Nee na liggéeyal naa yonent bi alayhi salaatu salaam liggéey boo xam ne dafa dem ba ca barabam ba rek taqoog moom di ko bégal rek, di bégal yonent bi alayhi salaatu salaam ba yowmal xiyaam. Liggéey boobu nag moom kenn xamu ko, moom ay waxam dafa yéeme. Li mu wax ne sama des day bégal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon fii mën nañ koo confirmer. Kafaaniyel baaxi ma maa tax sarmada wa bi baqaa yasuro ahmada. Yàlla mi aji faatu mooma, Yàlla mi aji des mooma fegal faatu ak desam moom, kon day bégal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne raddi ye gërëm na xan yi walis man sibtuwoo sëtam ba al Jilaani, Cheikh Abdou Xaadir Jilaani, xallihi Yàlla nekk ci moom ridwaanul lasi ngërëmul Yàlla ma nga xam ne axlaa nii yëkkati na ma ba ma kawe ñëpp. Raddiya gërëm na xan yi walis man sibtuwoo sëtam ba Abul Hasan Azazali, xallihi Yàlla nekk ci moom ridwaanul ngërëmul Yàlla yu xallidu bopp saxaleef na ko alxasana yiiwa. Mu ne raddiya gërëm na ani walis man sibtuhu sëtam ba at Tijaani si Ahmad Tijaani, alay Yàlla na nekk ci moom ridwaanul mubiidil jaani ngërëmul Yàlla ma nga xam ne mooy alak aji tooñ. Mu ne raddiya gërëm na ani walis man al xulafaa di way wuut ya al arbaxa di ñeent xostu làq na riddal muxarabina way jigeñe Yàlla al mutbaxa ak way topp ñu baax ñi. Mu ne fii ñi fi nekk te yor wirdi siiw yi, borom wirdi siiw yëpp, Cheikh Abdou Khadir Jilaani, Cheikh Abul Hasan Azazali, si Ahmad Tidiane Serif, Sëñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp gërëm nañ ma. Kenn ku nekk feeñu nga ma wax ma ne ma kat ñun ñii di borom wirde yi lañu amoon ci wirde yi, yow Sëñ Tuubaa am nga ca lu toll noonee. Waaye xam ngeen ne li ci yéeme mooy sëriñ bi bi mu demee ci géej gi, mboolem wirde mu yoroon rek sun borom daf ko fàtteloo, yónniwaat Seydina Jibril mu jaar ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mu joxaat ko yeneen joxin wu yees. Jamono boobu sëriñ bi wirdoom li doon wirdoom mooy alquran, kitaabu asisu saara wirda. Booba alquran rek moo nekkoon wirdam moom sëriñ bi. Ginnaaw bi bi mu ñibbisee nag ba dem Sarsara, foofu la ko yonent bi alayhi salaatu salaam feeñu nag jox ko wirdu boppam, muy al wirdu al maxfuus fi waasiti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la ko yonent bi alayhi salaatu salaam jox, mooy wirdu wii nga xam ne mooy wirdu al maxfuus. Moo tax mu ne maa ngi ñaan ci Yàlla moom nga xam ne moo ma kawe, Yàlla na defal Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ngërëmul Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy saxal aw yiw, Yàlla defal Abul Asan Asasali ngërëmul Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy alak aji tooñ, Yàlla defal Cheikh Ahmad Tidiane ngërëmul Yàlla. Waaye ñi fi wuutu yonent bi alayhi salaatu wassalaam te kuutaay la rafet lool, muy ñan? Abu Bakrin Siddiq, Seydina Omar Farouk, Seydina Ousmane bun Xafaan, Seydina Alihu radiyallahu anhu. Nee na ñoom ñëpp de gërëm nañ ma. Xusturi dal muxarrabin ak malaaka yi muxarrabina, way jigéen ñi Yàlla, almutbaxa ak way topp ñu baax ña. Moo tax mu ne man lam yëkkun, koo xam ne nag nekkul yardaa di gërëm, fal karimu Yàlla mi aji tedd day radiya gërëm na ani walis man ridan ngërëm loo xam ne lay sa yarim di dog. Mu ne man nag képp koo xam ne gërëmoo ma, man Yàlla gërëm na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm na ma, mboolem nit ñu baax ñépp man Sëñ Tuubaa gërëm nañ ma. Kon benn nga gërëm ma jaare fa say mbir yëkkati ko di dox lool, wala nga njàkk maa gërëm jaare fa sànku ba faaw. Moo tax mu ne jasaa Yàlla na fay al ilaahu buur ba al Mustafa yonent ba xayra jasaa ngën gi fay. Kama taqabala comme na mu nangoo wan jasa te mu wëyal, wan jasa te mu wëyal wax dan dig ba. Mu ne salaatu man ak tedd nga am karaamuhoo Yàlla na dollee teral yalxaani bopp dinaa dajeeg moom alal lesi nekk ci barke bi yonent ba nga xam ne alxaani sànni na ma foo xam ne gaay Yàlla kenn mënu faa joti doonal miraa ci lu dul benn werante. Mu ne Yàlla na ma Yàlla fayal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne lépp lu ma am rek moo ma ko defal, lépp lu ma am ci Yàlla rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moom laa jaare ba am ko. Sama liggéey ba nga xamante ne ji nag nangu na ko ba nga xam ne lépp la ma waxante woon ak moom dig ba mat na sëkk, wan jasa dig ba mat na sëkk. Fu bari sëñ bi danaan samam njaay lambut li ma jaayanteeg sama borom, waaye fii def ne dig ba mat na sëkk sëkk. Mu ne Yàlla moom nga xëy ne moo ma teral tiraanga joo xam ne man Sëñ Tuubaa fu ma dem rek damay dajeeg tiraanga jooju, fu ma dem rek dajeeg tiraanga ji. Tiraanga ji Yàlla na nekk ci yonent ba nga xam ne ci barke bi yonent bi ba nga xam ne moo ma sànni foo xam ne gaay Yàlla yépp ña nga fa bëgg a yegg, kenn kenn mënu faa yegg ci loo xam ne du benn werante. Mbokk yi, foofu la wàllu xasida gi yam. Ñi ngi tuub tey jéggalu bu baax a baax li ci damm ak li ci dëng, sunu ñàkk gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa rek. Képp ku ci dégg loo xam ne jubut da nga ñu ko jéggal, xam ne li ñu ci jubloon mooy nit ñëpp jariñu. Seen mbokkum daara Sidil Muxtaar Jaañ, ngeen ñaanal ko njéggaluk suñu borom ak taalibe gu ñu nangu ci barkeb Cheikhul Xadim. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.